Te nag li war hésitation bi mooy li ma lay wax, mooy mental bi. Na Tapha Tine xam ne c'est un combattant. Un combattant, il a un mental, day am mental boo xamante ne dama sama adversaire bu ma la fekkee dama lay rey. Sama adversaire bu ma la fekkee dama lay rey, dama lay defaral. Te Balla Gaye mental boobu la indil ci Tapha Tine. Tapha Tine a dox ci kaw Balla Gaye, mook Balla Gaye ñu koronte ñaari yoon siggi, ñaari coup Balla Gaye dugg, Tapha Tine siggi génn kor bi. Damay teg sama bakkan, damay xeex, damay dee, bu ma dee dee sax tey du ma du mooy loolu. Waaw.
Dafa mel ni Balla Gaye li mu bëri woon 2013 la bëriwaat tey le 21.
Balla Gaye du changer benn stratégie. Balla Gaye lii la am di ku muy bëreel dox sa kaw. Bu la dóoree nga arrière, moom yokk nga ko doole. Balla Gaye adversaire bu mu dóor nga arrière, yokk nga ko doole. Adversaire bu mu dóor, Balla Gaye day xeex ak yow di la xool nii ci biir bët. Léegi bu la dóoree mu gis ni yow yaa ngi hésité wala yaa ngi am nooy liwee, mais day continuer, day an indi bëre bi, day ñëw bëre si. Balla Gaye bëre ak Tapha Tine ñu jàppante. Beaucoup de gens pensaient que lamb ji dafay jeex noonu ci xeex bi, mais Balla Gaye indi bëre bu rëy, xeex ak moom ba mu jàpp ni day xeex, mu caxabal ko.
Mais caxabal boobu ñorul woon moom, est-ce que du risque daan na, mais caxabal boobu mu dugal?
Parce que fàtteloon na ko suuf gi. Yékini moom la bëree woon ak Bombardier. Yékini noonu la bëree woon ak Bombardier, dafa xeex ak moom ci kaw ba mu mun a jot taxaw. Mu rocci loxo bi door ko caxabal. Te Tapha Tine ne woon na keroog dina jot taxaw, day indi bëre bu wóor. Bëre bi wóor na, mais daa am lu ci des. Xeex ba, rapidité, réaction. Tapha réaction am dafa yéex. Ah non, du ma ni ragal, parce que kenn du jël avance nit di ko ragal. Sëñ bi ku ji koo jël avance am rek ñeme nga ko, mais dafa yéex. Dafa yéex ba pare. Man Tapha, je pensais que aussi ci tolluwaayam war na gën a mën a athlète, gën a mobile, gën a mën a moom boppam. Mobilité dafa am solo ci làmb. Modou Lo tollul ni ñoom, te mobilité bi mu am li ko ko may mooy entraînement. Te entraînement bi Modou di entraîner dafa professionnel, dafa professionnel. Modou Lo dafa caaxaanul ci ay entraînement am. Moo tax kuy poids lourd ci làmb ak koo mën a doon, boo dajeeg moom da ngay am jafe-jafe, parce que dafa dem entraîner ji résistance, mu mën ko loolu ba pare mën a résister, ba pare am endurance.
Mais Modou, est-ce que du surprise ci ñu bari?
Déedéet, du surprise ci ñi xam Balla Gaye.
Jël si woon naa la.
Li ñu bari Tapha Tine la ñu jàppoon ne mooy dominer ci Ndax toujours ci ay combat moom la ñuy gis mu man dañuy bañ sax.
Waaw. Mu gaaw balaa ñuy fay.
Lay daw, waaw.
Boole ci yow nga ni.
Dama laa jël si woon nga ne ma Balla Gaye bu daanee Tapha Tine du surprise.
Du surprise.
Loolu moo tax ma la doon wër.
Balla Gaye bu daanee Tapha Tine du surprise. Lu tax muy nekk surprise?
Non, xeex bi.
Parce que déedéet, Balla Gaye ñi ñaay xeexkat yi ñëpp Balla Gaye da leen a duma. Waaw, mais kon kay ci du doon surprise.
Mais tey ba mu dëggal boppam woo Tapha Tine ci li nga xam te ci xeex bi, après daan ko ci bëre, loolu psychologiquement.
Ba pare Tapha Tine ñëw bëreet mu jàppanteeg Balla Gaye. Pour lan?
Xeexul.
Doo xeex ak moom.
Écran.
Dox ci kawam, yaa ngi dox ci kawam, mi ngi arrière. Mais cadré ko, sànni ay coup, dox ci kawam nank jëm ci kawam. Ja Balla jéem a génn saako yi sax, yow nga am confiance. Ñëw taxaw ci géew bi, mais prip nga ñëw léewtoo jàppante. Xëy na loolu la préparé. Mais ce qu'il a préparé nekkul loolu mooy li ko waroon a may ndam tey.
Li mu waajal moo ko jumloo. Mais Modou Mbaye, pour ñëwaat, ban Balla Gaye nga gis? Ndaxte dañoo gis Balla Gaye def lu musta am ci arène nationale, ñëw ci lamb ji, si biir lamb ji la ngemboo, ñëw ci lamb ji tëb buntu arène nationale.
Waaw, des fois lamb des fois lamb du des fois lamb du mat de.
tëb ci miir
Des fois lamb da nga ñëw ba ci biir lamb ji affaire yi cool, ñu ne la nañ dem, buñ demee ci géew bi ñu lijjanti ko, ñu gérer ko.
Mais
Gris Bordeaux bëri na ak Modou Lo seen premier combat en 2015. Gris Bordeaux ngemb bi mu ñuul bi mu ngemboo, dañoo toog di seetaan lamb ji ba mu yàgg, ngemb bi jóge ci kaw ci tribune bi, wàcc dem ci cumikaay bi. Eh si.
Balla Gaye tey ngemb lu ñuul la
Si, bari na ci làmb, bari na ci làmb ay mbër ñëw ba ci biir géew bi ñu changé loolu stratégie bi. Tapha Tine, Tapha Ama Baldé, Papa Sow, am na waa ju ma gisoon ñuy dem làmb ja, mu ne ma Papa Sow moom làmb ji nii, mais bu ñu duggee ci géew bi Ama da koy nangu. Day am yooyu, day faral di am ci làmb. Mooy li ma doon wax Tapha keroog, dañuy waxtaan, mu ne ma lu jëm ci wàllu sport, bu dee wàllu sport kese pare naa. Man ko Tapha, làmb est-ce que sport kese la? Ah, dafa amaale suñu culture. Waaye mais suñu culture boobu du luy ñëw ci stade bi. Mbëgg ñu bàyyiwaat xel li may wax nii. Suñu culture boobu du luy ñëw ci stade bi. Li ñëw ci stade bi li aar nit ki la, nit ki bañ ko, nit ki ay bët bañ koo jàpp ak yooyu ak yooyu. Mais vrai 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 affaire bi du ñëw ci làmb ji.
Ci lamb.
Mais Tapha Tine bi nekkoon ci ay noos, nekk ci ay série de victoire, tey perte combat bi. Fi Balla Gaye échec mu réussir ko, tey mu ñëw perte combat bi.
Balla Gaye Balla Gaye waxoon na ko, newoon na ko déjà dynamique bi nga nekk keroog ci duplex bi, newoon na ko dynamique bi day arrêté.
mën a wàññi ci carrière Tapha Tine?
Tey lay dimanche lay arrêté. Yaa ngi dégg Balla Gaye nag loolu noonu muy wax dafa doonoon loo xamante ne daf ko gëm, mu préparé ko. Tapha Tine Préparé na li mu war a préparé. Défaite bi mën na koo am lu mu ko yàqal ci làmb. Mais làmb mooy loo xamante ne nii, c'est-à-dire ñoom ci cadre bi ñu toll, ci niveau bi ñu toll, boo xasee nekk VIP, pour nga génnaat ci cercle boobu day xaw a metti. Donte défaite yi bari na, am na fi ay VIP yoo xam ne ñoom biñ gëjee daan yàgg na, mais ñi ngi ci cercle boobu ba léegi, parce que foofu dafa manqué ay champion, dafa manqué ñoo xam ñoo koy mottali. Léegi nag jot na Franc, Boy Niang, Ama, Sa Thiès, xale yi nekk seen ginnaaw, Serigne Ndiaye 2, ñooñu, ordinateur mi, Zambala, xale yi ma am tolluwaay yi. Jot na nag mag ñi commencé bëri ak ñoom, wala gën leen a may chance, wala xale yi ñoom ñu bëri seen biir ay final pour ñu yéeg, pour ñu daw mottali classe bi ci kaw, parce que classe bi ci kaw mi ngi manqué.
Balla fu mu jëm?
Benn moo ci sox.
Balla fu mu jëm?
Ah.
Balla fu mu jëm?
Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 bu bëriwul làmb yi du neex trop de. Ah.
Mooy lamb ko.
Non, du ma waaw, xam nga damay bañ ñu saagawaat ma, damay bañ gars yi ne ma mooy loolu. Mais faraluñu kenn, mais ñun ñooy dund làmb, ñun ñoo si nekk te ñun ñoo nekk ci biir làmb ji. Bisu Balla Gaye, bisu Ama, bisu Modou, bisu Sa bokkul ak yeneen Siteu, ñooñu seen i bis bokkul ak yeneen bis yi. Moo tax ñii ma lay wax nii mënuñu manqué ci làmb, rawatina Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 dafa gàddaa yoon, dafa gàddaa yoon ñëwaat ci gàddaay bi, mu ñëw bëre Gris Bordeaux, daan ko amitié, bërewaat feeg Modou Lo, am ndam ci kawam, ñëwaat bërewaat ak Gris Bordeaux, daanaat ko fii, ñëw bëreeg Boy Niang, perte combat bi. Ah, mu demaat noppalu ji, demaat defaruwaat, ñëwaat, amaat na ndam ci kaw Tapha Tine.
Mais INSEPS de Paris.
INSEPS de Paris, ils sont ah INSEPS de Paris du Non, amul benn différence, lépp ay liggéey la.
Ban différence la am?
Yëpp ay liggéey la, liggéey am fu nekk. Ku ci nekk sport, coach bu ci nekk ni nga xalaatee ne noonu nga war a yabee sa athlète, noonu la ñu yabee athlètes yi. Ñoom ñëpp ils ont très bien préparé. Wax dëgg Yàlla, INSEPS de France a gagné. Mais Moussa Fall, taalibe xa soppe Xaadimu Rasuul, dafa bi ma ko laajee ci INSEPS dafa yuuxu, mu ne ma on a fait 100 ans d'expérience. Te nag expérience dafa am solo ci sport. Gars yi mag bu ma leen solo.
Léegi Mama Lamine, Mama Lamine tey nan nga ko gisee, Mama Lamine tey?
Jàmbaar la. Mama jàmbaar la, gaynde la. Mama boo ko xamee, bu dee xam nga ko, war nga xam ne lii mënoon na am ci làmb ji, ndax mama bañkat la, bañkat la, gaynde la. Mama dama koy wax chaque jour, Siteu la ya la ñu xam jàmm gën. Liss Ndiago bari na soppee, mama mbër la. Mama Lamine mbër la. Bi ma koy wax du tey, xëy na nag jafe-jafe day am ci àdduna, du ciy ñàkk yenn dog-dog yi, mais na gëm. Mama na gëm, na gëm ni moom mbër la. Te am na ci wàll tey li mu bëree, rien à dire. Soq foogoon naa ne bu arbitre sifflé day dox ci kaw mama, dóor ko, jàpp ko, daan ko, mais demeewul noonu. Ñëw na ak stratégie, mais stratégie boobu mu indi beneen yoon, bu amaatee combat boo xamante ne bu mel nii la, na indi beneen stratégie, mu ñëw mu bëre mu daan. Félicitation.
Pour Malaw Seras.
Malaw Seras suñu na Malaw jàmbaar la. Malaw combat yi gën a métti ci làmb seetaan naa mu bëre ko moom ak Sentel. Bi muy bëre ji moom ak Sentel, Malaw dafa paanoon. Jour boobu la ñuy saraxal suñu papa Alioune Seye ak ñoom papa Mama Ba, ñoom père Gora, yal na Yàlla xare leen aljana. Maa ngi àndoon man Luc Nicolaï ak sam papa, maa doon dawal. Malaw Seras romb mu ñu paan Technopole ak Mbaye Diagne. Mbaye Diagne ne man sam papa ne Malaw Seras mii lii wóor na. Mbaye Diagne ne ko lii tojal la, yàqalu ko, tojtal la xaw ma daal. Bu demee ci làmb ji di nga gis leneen. Bi ñu demee Malaw bëreeg Sentel xeex bu rëy daan ko. Ci diggante bi gis nga Siteu jaar na fi, Modja, ñeneen ak ñeneen jaar nañ fi. 7 ans mu toog ko bëreewul, te moom jàmbaar la. Man de conseil bi ma koy jox, aw ma xaalis bu ma ko jox, aw ma leneen lu ma ko jàppalee. Mais bu fekkente ne mën na gis bu amee leneen, wala ànd bi muy ànd ak Ama di ko jàppale, mu jàppale Ama, parce que moom jàmbaar la, moom Malaw jàmbaar la. Te carrière bi fi mu toll nii, pour mu ñëwaat dina metti, ndax liggéey bi ci war sacrifice la laaj, te dafay metti.
Jacob Baldé a fait
Jacob Baldé a fait un exploit, kenn du moom. Daa juddu fekk papa maama ma ko taxoon jox ko baayam, baayam ay taawu ba Falaay, Papa Baldé ko jur. Mu tekki ko jox ko Souleymane, Souleymane tekki jox Ama, Ama jël ko takkandoo kook ñoom. Mu am jom, am fulla, am fayda, gëm boppam, am respect ci ñëpp, ba pare respecté entraînement. Jacob Baldé, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yoon bii mu jël bu mu ko bàyyi. Sénégal yëpp kontaan nañu ci moom, rawatina waa Pikine. Respecté na entraînement, fonk na waa Pikine, te buy bëree gis nga tey waa ni waa Pikine def làmb ji, dañ koo yaakaar, te xale ci xale yi waa Pikine yaakaar la bokk. Ñu félicité ko, ñaanal ko Yàlla sunu borom defal ko tawféex, li ci kanam dina gën a baax. Ñang baalo jàmbaar la, kenn du moom, bokk na, bokk na.
Ba ci Jacob daa daan Bébé Saloum, mais kon man ma ni Jacob ñang baalo, mais jotagul, nañ xaaraat ba si kanam tuuti. Comprendre nga? Balla Gaye 2 est revenu, Balla Gaye est l'empereur, loolu la Aziz wax.
Léegi yow loolu ñu ne empereur.
Damaa jëlee
Non, Aziz moo ne Balla Gaye est l'empereur. Ñu xaar après lundi ñu introsé Bira Sène, xool lu muy wax. Ndax Balla est l'empereur ou pas.
Mais loo gisee noonu empereur, ndax ñoom ñi ngi naan.
Day neexal làmb. Day neexal làmb. Balla Gaye ak Modou Lo, ils sont des rivaux.
Ba tey.
Ñaari rivaux lañu. Ñoom ñaar duñu bàyyi, duñu mayante dara. Aziz Ndiaye xam na li mu def. Waaw, Chris ba léegi mi ngi bëgg bi beneen ballon d'or bi, mënagu ko am te du ko am ci àddunaam. Léegi ba Aziz Ndiaye xam na li mu def. Xam na li mu def ndax moom moo yor Balla Gaye. Modou Lo moo yor couronne roi des arènes. Aziz dafa bëggaat couronne bi, remake bi la bëgg. Combat bële la bëggaat te Modou Lo Balla Gaye, sëñ bi. Fii tribune supporter 10 000 lay doon.
Waaw.
Nañ leen dem.